Mbokk yi, lii Alquran la, téere Borom bi la subhanahu wa taala. Yàlla mooy wax ak ñun. Demal nga xool, xoolal lu muy firi. Va voir les exégèses, ñu xoolal firil la ko. Yàlla di ci wax, nee na ñoo xamante ni dañuy jottali kàddu Borom bi subhanahu wa taala, alladina yuballighuuna risalatillah wala yaxshawna wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Yàlla rek la ñuy ragal, duñu ragal keneen ku dul Yàlla. Lii moom mooy dëgg-dëgg jullit, duñu ragal keneen ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Te Yàlla nag doy na leen. Yàlla moom mooy koo xam ne ku wéeru ci moom mu doy la. Wa kafa billahi xasiba. Ne nag maa kaana Muhammadun, maa kaana Muhammad, allahu akbar, maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Nekkul papay kenn ci yéen, histoire ak Zeyd ba. Mu ne walakin, waaye li ci nekk mooy rasulallah, yonent Yàlla la. Muy benn. Mu ne wa xaatama nabiyin, moom moo mujj ci yonent. An nubuwa, Ibnu Kathir day wax mu ne bu ñu waxee ni moom moo nubuwa fii ci moom la yem, beneen yonent du ñëwaat, mooy nabi. Nee na kon waxatuñu waxu risaala, waxatuñu waxu risaala, mooy que ni koo xamante ne sax far dañ koy jox message ne ko demal nga woote ji. Nabi mooy que ni amatul koo xamante ni day ñëw ne Yàlla moo ma jox lii, Yàlla loolu amatul, yonent amatul ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent Yàlla Isa dina wàcc, ndax ci fin signe fin des temps yi la dina wàcc, wàccagul waaye dina wàcc. Te bu wàccee dafa am mission bu muy joué, alayhi salaatu wassalaam. Kon mbokk yi, mu ngoog.
شفاعة القرآن، فلقد حظيت شفاعة القرآن.